Su ko def yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko def ci mangi xawaasim nag. Ci la taxaw xéefar yi ko doon kontar, ñi ko gënoon a bañ. Ku taxaw rek mu may la 100 gëlëm, 200 gëlëm, 300 gëlëm, 500 gëlëm. Lansaar daje nag, xale yi ne waaye yonent bi Yàlla na ko Yàlla baal bakkaatam li muy def. Ah, yonent bi xéefar yi nga xam ne bokkam yi nga xam ne barki démb rek ñu ngi xeex ak ñoom, seen deret yaa ngi takk ci suñu jaas yi ba léegi, xalal ji ñëw ñu dinañ ko séddale wa ci ñëw. Ah, yonent bi daal lii muy def kenn xamu ko. Yonent daal di woote nag ne lansaar nañ daje ci benn tant ñu nga fa. Ñu daje, mu ñëw, mu ne leen lu ngeen wax. Mag ñi ne ko ñun mag ñi de waxuñ dara, waaye xale yi de wax dëgg wax nañ ne yonent Yàlla na ko Yàlla baal, mi ngi fam xalal ji jox mbokkam yi te seen deret yaa ngi takk ci suñu jaas yi setagut sax. Muy leen ndax gëdamu leen nit ñi yóbbu gàtt yee gëlëm yi, yéen ngeen yóbbu yonent Yàlla. Ah, ñu ne ah kay. Mu ne yéen moom sama dund, yéen moom sama dee, kon nag bàyyi leen nit ñi ñëw ñu yóbbu gàtt yee gëlëm yi, yéen ngeen yóbbu ma de. Gënale gisagu leen ko, da ngeen ko gis sama gannaaw, waaye na ngeen muñ. Gannaaw ga Anas na ne gis nañ ko waaye muñuñ de. Bi buur yi ñëwee gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boobu lañ soog a gis gënale, xam nañ ne yonent moom xamul gënale, du def lu mooy lu ko Yàlla digal de. Fa tana sa sellal fi zaati ci jëmmam maane ki maanaam na nga féexlu léegi nag ci jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci maanaa yaa ji ci jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Istimaan ci déglu sama way, na nga déglu rek li Busiri wax, bon léegi nga mën a féexlu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Inaat sa ndem jafe na ci laa woon ak feeñ mi naa ci jëmm ja, su fekkee jëmm yonent ja feeñu la nga janoog moom, féexal ci sa bakkan, loolu jafe na la. Déglu lii may wax ci sayyidun kullu wasfin bépp melo ibtidaata bu tàmbali nga bii ci moom al wasfu matal al wasfu melo bépp melo boo xam ne moom nga tàmbalee ne yaa ngi koy taggee yonent ne tàmbalee mbaay istawa ba matal axbaaral fadli solo ngëneel ibtidaaw tàmbali nga de. La nga tàmbalee rek dafay jeexal mboolem xeeti ngëneel de. Yaa ngi bëgg a tagg yonent ne lii laay tàmbalee, boo tàmbalee rek saa booba la nga jëkk a wax rek jeexal na mboolem ngëneel de. Liñ tàmbalee woon darsu bi tey ne naka la kenn xéegut say xéeg, mboolem yonent yëpp xéeguñ xéeg yi yonent bi xéeg ci saa rek baatin. Waaye sayyidun sangala bax ko reeyam tabassumu muuñ la. Waaye yonent Yàlla ni meloon boo ko bëggee xam, nit la woon koo xam ne mës da ree ba kekku nga dégg baatam, déedéet, muuñ rek sallallahu alayhi wa sallam. Wal mashi dox alhuway na ndànk, yonent mës da yàkkamti ba waaxu wala mu daw, mës da ragal itam ba yàkkamti mbaa mu daw de, dox ndànk rek, ndax du xemeem, du ragal moom. Moo tax ba kenn mës da gis yonent sallallahu alayhi wa sallam muy waaxu de. Wana woo nelawam ixfaaw nga mentu la, yonent bi tëdd gànjang di nelaw kenn mësu koo gis de. Boo ko bëggee gis muy nelaw gis muy nelaw, boo bëggee gis muy jaamu Yàlla gis ko muy jaamu Yàlla de. Nelaw tuuti jaamu Yàlla tuuti, nelaw tuuti jaamu Yàlla tuuti, waaye nelaw ba ne xañang kenn mësu koo gis ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu sori waroon na balaa ak si foofu nag mu jëkk ñu wan na jëm yonent ba mel sallallahu alayhi wa sallam. Nu yonent meloon, jëmm la woon joo xam ne dafa digg doomu taxawaay, duut njool duut ndaama, mi ngi ci diggante njool ak ndaama sallallahu alayhi wa sallam. Su loolu su taxawee moom rek ca nga koy xam, waaye nag su taxawee nit ña luñ gudd gudd mu tiim leen de, loolu moom martaba baa ko ko may. Waaye daal su fekkee nag ni beru na nga xam ne rek kii du njool du ndaama de, gudd ayibalu ko gàtt ayibalu ko, mu nga ca diggante ba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku weex la, weex boo xam ne dafa ànd ak xonq. Loolu lu ko waral yaaram nit ña dëkke teeru weex rek mooy taar fi ñoom, ña dëkk ca kaw ga xonq mooy taar fi ñoom de. Yonent mi ñu bëgg nag mu rafet ci ñooñ teeroog ñooñ kaw ñëpp, moo tax dafa weex ba noppi, waaw weex boo xam ne dafa xaw a jëm ci xonq de. Waaye loolu nag ci cëram yi nga xam ne ñooy feeñ ci jant bi nga koy xamee de, nga xam ne jant bi dina ko laal ak ngelaw li, waaye su summeekoo nag yaram nga xam ne moo ne ca biir malaan yi nag, kooku moom dafa weex tàll mel ni xeetu xaalis de sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nag boppam dafa réyoon, kawaram dafa saqoon sallallahu alayhi wa sallam, ay bëtam dañoo rëy, ay yéenam dañoo saq, ay xefam dañoo saq, bakkanam dafa yëkkatiku, gémmiñam dafa yaa, ay bëñam dañoo sew, bu ree fay mel ni melax mooy melax, waaw wala yuur yuur goo xam ne tey dafay taw de, dafa gudd ay loxo gudd ay tànk, waaw maanaam dafa joti cër, dënnam dafa yaawoon, waaw dafa amoon sikkim, waaw bu sëq, waaw ki fa sallallahu alayhi wa sallam, dënnam dafa jàppaloo kawar ba ca, waaw ba ci jumba xam ne ku dijj yaxi, waaw yaxi loxo la ak yaxi tànk. Noonu mooy melaw jëmm ja. Su melaw noonu ba noppi nag nga wax ne Reexam muñ rek la, doxam dafay dox ndànk, nelawam nga mentu la. Meloom daanañ ko melal, indi Abu Hurayra daana ko melal, Sidna Ali ibn Abi Talib daana ko melal, Abu Hurayra daana ko melal de. Waaye doy na ci rek la jabaram wax. Yonent Ndey Aysata way na ne ku rafete ni yow sama bët mësu koo gis de, ku mate ni yow jigéen mësu koo judde. Mais su fekkoon ne jigéen ñi, jigéen ñi Salixa ya nga xam ne ñoo bëggoon Yuusufa bay dog seen loxo ya, su fekkoon dañoo gis yonent mu ne duñ dog seen loxo, seen xol la ñuy dog de, yonent gën a rafet fuuf Yuusufa de. Indi Abu Hurayra daana ko melal, Sidna Ali ibn Abi Talib daana ko melal, Abu Hurayra daana ko melal de. Waaye doy na ci rek la jabaram wax. Yonent Ndey Aysata way na ne ku rafete ni yow sama bët mësu koo gis de, ku mate ni yow jigéen mësu koo judde. Mais su fekkoon ne jigéen ñi, jigéen ñi Salixa ya nga xam ne ñoo bëggoon Yuusufa bay dog seen loxo ya, su fekkoon dañoo gis yonent mu ne duñ dog seen loxo, seen xol la ñuy dog de, yonent gën a rafet fuuf Yuusufa rek. Yuusufa li muy taaru yépp yonent ko gën a rafet sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yuusufa nag soo gisoon jigéen ñi di nattu ci moom ba di dogu ci moom di fitnawu ci moom, moom dafa taaru woon rek. Yonent nag moom dafa taaru ba noppi màgg boole ca. Soo ko gisee da nga koy ragal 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 ba nga xam ne boo dee jigéen sax doo ko ñemee nopp. Soo jaxasoo moom nag gis moo gën a xoyof mboolem bindeef Yàlla yi de. Nit daana ko gis rek di karkari lox mu ne xoyofalal man duma dara lu may benn waaye la boo xam ne as jigéen a ma jur rek ci Makka, jigéen su daa lekk ay seel rek. Waaw, Aminatu mooy sama yaay, duma dara, duma buur, duma dara de. Boo ko gisee tàmbalee gis da nga koy ragal, boo jaxasoo moom nag dootoo bëgg a tàggoog moom ngir waaw jikko ju rafet jële. Kooku la mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ànd ak nag lépp ngëneel loo xam ne mas naa wàcc ci mbindeef yi dale ca Aadama ba fi tey rek xaaj la ci ngëneel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Ku am ngëneel rek ci moom nga ko abbe, waaye ngëneel mooy jëmm ji nga xam ne moo boole mbooleem ngëneel yi. Aadama ci moom la jële, Nuhun ci moom la jële, Ibrahim ci moom la jële, Muusa ibn Imrana ci moom la jële, Iisa ibn Maryama noonu. Ñu ñëw gannaaw nag waxi na fi ñépp moo leen xabal sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ba mu ñëwee dootoo gis ab yonent de. Wolof ne borom tubéy bu jàngoo sol. Ba mu ñëwee ba tey day ab yonent wàcca tudde ndax moo leen doon xebal. Ba nga xamee ne ñëwal na boppam nag kooku sotti na de. Mu nettali moom waykat bi ne sànni na jambaraay tenqam ba mu fees ak jambaraay, sànni na ko dàq ca xare boo xam ne junne lañ de. Ana luy xeetu Muusa? Ana luy sànni Muusa? Muusa Ibnu Imran xamoon na xeet woo xam ne Yàlla daf ko ca defal ay kawteef. Muusa Ibnu Imran ab sàmm la woon, jabaram jiñ ko may ca Madiyan, 10 at la sàmm mu dik canam. Waaye càmm nga yomboon na lool. Bu demee ba ca àll wa rek mu fakk tëdd nelaw, xeet wa soppeeku sàmm di sàmm jur ga ba jofal si ko leen. Bu ñëwee ci teen yoor xeet wa, bopp ba nekk baag, la ca des nekk goj, mu duy de. Su guddee bu sampee xeet wa ci néegam mu taal, mu nekk lamp di takk ba bët set di ko leeralal néegam. Waaye xeetu Muusa woo gannaaw wal moom la ko Yàlla jox, bu ko sànnee mu nekk jaani ñangoor, bu ko jàppaatee mu dellu nekk aw xeet de. Xeetam woowu kay doy na kéemtaan. Waaye lu ko dendaleeg jambaraay ji yonent bi sànni nag, jambaraay ji yonent téye muy sabal ba ñëpp di ko dégg, mu sànni ko dàq ci xare boo xam ne ay junne lañ. Kooku moo gën a xéemu xeetu Muusa de sallallahu alayhi wa sallam. Xeetu Muusa wa bant rek la, Yàlla di ko dundal ay jamono muy nekk ñangoor, ay jamono mu delloo ko mu nekkaat xeet. Jambaraay yi nga xam nag ne moom dekkaluñ ko, defuñ ko dara, jambaraay kese la, ñëpp a ngi jàng moom. Mu naa subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi al-azim, ñëpp di dégg. Loolu day moo gën a xeemu xeetu Muusa rek. Xare Badar yonent def na loolu, xare Uhud ak Hunayn yëpp def na loolu, xare Uhud yonent def na loolu ak xare Hunayn de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal na nit ñi ci atam bekkoor. Ba nga xamee atam bekkoor jamono na leen ca bekkooram yu métti de. Yonent bam gàddaayee dem Medina, taw bi dafa yéex ñàkk a dikk ba am ay at, ba nga xam ne suuf si dafa fënnant ba mel ni ab doom. Muy xutba ci jumaa, benn waaye daal di taxaw ne ko yonent Yàlla ñaanal nit ñi.
Ñàkk taw gi xëpp na. Ci tàndarma yi lañ doon dund, tàndarma yaa ngi dee ngir ñàkk ndox. Jur gaa ngi dee ci àll bi ngir ñàkk luñ naan. Ku tukki mar dog la nga deere. Yonent daal di yëkkati ay loxoom, bu daa ñaan taw dafay dëpp tenq li mu jëm suuf, mu féetale gannaaw loxo yi, mu féetale ko asamaan. Mu daal di yëkkati loxoom. Abu Talha ne ko sa tàndarma ja nga weeroon nag ca weer waaye ba kat kenn wereegu ko. Mu ne gaawal weeri, Yàlla to nandalal jaam yi, Yàlla nandal ñu ba Abu Talha tooy ak tàndarma ja ca weer waayam ba de. Abu Talha ngay xëccoog tàndarma ja ca weer waaye ba, taw baa ngi wala ngaan ci kawam de. Yonent fa mu taxaw, fa mu toog ca mimbaram ba, yëkkati loxoom na allahumma asqi biladaka warham ibadaka wansur rahmataka wa ahyi baladaka al mayt. Wàccu mimbar ba lu may taw baa ngay wala ngaan ca, taw baa ngay wala ngaan ca sikkimam ba de, sallallahu alayhi wa sallam. Benn bés ñaan loo nañ ko taw, mu yéeg ca mimbar ba rek toog, waxul dara, taw bi daal di wàcc de satatatatatatat bay rogaat waaw ca sikkimam ba, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne su Abu Talib dundoon tey xolam sedd de. Moo ana ku may wayal? Way leen ma. Sidina Ali ibn Abi Talib ne ko da ngaa bëgg ko wax ne wa abyada yastasqal qamaru bi wajhihi simaarul yatama ismatun lil aramili, loolu nga bëgg ko wax? Mu ne loolu tigi laa bëgg ko wax. Ba muy gone Abu Talib baayam moo ko wayoon loolu. Abu Talib ne sama doom ji nga xam ne sang bu weex tàll la te xam ne kanamam rek mën naa tax asamaan si taw de, ki nga xam ne mooy bàyyi jidim yi ak miskin yi ak fëggulekat yi de. Loolu Abu Talib ko waxoon ci yonent booba ndaw la de. Bi mu toogee nag di baaw rek ñaanut sax, xanaa toog xool asamaan si rek taw bi wàcce. Mu ne bu Abu Talib du tey xolam sedd de, ndax la mu waxoon am na. Ana ku may wayal? Abu Talib ne wa abyada yastasqal qamaru bi wajhihi simaarul yatama ismatun lil aramili. Abu Talib baayam moo ko doon way way yooyu. Xasi bayti yooyu ñuy ubbee mawlid dafa wane ne tagg yonent bi sunna la. Min qabliha tibta fi zilaali wa fi mustawdain ay su yuxsaful waraqu. Kooku Abbas ibn Abdul Mutalib moo ko wax te dafa tagg yonent bi ne ko ndax ma tagg la, ma way la? Yonent ne ko wayal. Mu daal di sadd bayt yooyu tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yii Abu Talib ci boppam baayam moo ko ko way li Hasan ibn Saabit, saaba yëpp tagg nañ ko. Waaw, su fekkoon dara xay na ci bon mu xay leen de, sallallahu alayhi wa sallam. Ba nga xamee nag ne taw ba taw na dale ci àjjuma ja jam ñaane di taw seweteetu guddeeg bëccëg, ma ngay taw saj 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 ba nga xam ne àjjuma ja del si na. Yonente yeegaat ca minbar ba, waaja dellu del si ne ko ñu ne waaja ñu ne jeneen waay ne ko yonente bi ñaanal Yàlla taw, Yàlla teye taw bi kat musiba am na de. Ma yaa ngi buut, jut gaa ngi lab ci àll bi, kenn mënatu la dem marché jëndi loo lekk, waxatuma di tukki ndax taw bu bari bi de. Yonente ne niir wi demal tegul tegeekul kaw Medina te bul tegoti ci kawam de. Niir wa ne taj di jëm nii di jëm nii rek mu daal di sebiti sallallahu alayhi wa sallam. Suuf daal di naat nag, suuf daal di riis goseri yi ne nga gis nag àll ba naat, tóortóor yu weex, tóortóor yu soon, tóortóor yu xonq yépp nga di ko gis. Mu toroxal wurus dur ak wurus yaa de soo séentoo Madina de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaa ñaan taw rek noonu la taw bay gaaw ñëw sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw boo xamee nag ne yonent génn na àddina ci jamono Sidina Omar, bekkoor dellu ñëw ba nga xam ne raw na sax ba woon ci jamono yonent ba de. Sidina Omar taxaw ci mimbar neew Yàlla ci sa barke bi yonent bi lañ daa ñaane taw nga dañu tawal, léegi ñi ngi ñaan Yàlla ci barke bi Abbas ki nga xam ne bàyyi la ci yonent bi may ñu taw de. Abbas daal di ne yow Yàlla balaa bu masa xam bakkaata ko sabab lu ko dara du ko dindi itam lu mooy tuub. Ñun suñu loxo fees nag bakkaat, waaye sëgg nañ fi sa kanam tey ñu ngi tuub de, may ñu taw de. Taw ba taw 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 ba sebeti. Moo tax foo di gàtt xam-xam yi wax ne jotli ko ci mbindeef ci ñaan daganut, dañoo réer rek de. Dara jotli ko ci yonent, boo ne yonent moom yonent la, keneen du yonent. Omar ibn Xataab kenn raw ko de, moo jotli ko ne ci Abbas doomi Abdul Mutalib ki nga xam ne daf ne rek bay tax yonent la sallallahu alayhi wa sallam rek. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima
ughliqa wal khatim lima sabaqa إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
للخلق رحمة وشفاء.
وللخلق رحمة وشفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وتغطوا فاقت بيدة من مغارب بين سلمان حين آن الوفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
كان يراقي من فات لما أين من نخله لنا.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
أفلا تدرون ثمن لما أراد من ذكره وراء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وقالت بالانتهاء كل داء أكبر أطبة ورضاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ما
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
أو بلم تراب من قدم لا نحيا من مسها صفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
موت الأغمة الذي منه للقلب إذا مبدأ أقام بيداء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
هادي المسجد الحرام بمن طاح ولم ينفعه إياه.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
كتاب منزل قال
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
فيقود المراد والأرض تمدار عليها بذات أرجاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وأراه لو لم يساكن بعقاب إلى أن مجد به دماء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
عجبا للكفار سادوا لا بلبل كتاب منزل قال
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
عجبا آية منه والجن فراحت بها كلها.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
كل يوم تبدي إلى سمعه معجزات من لفظه القرآن.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
تعالى بالمثاني ولا وهو وحدي.
ولباء.
وأنا في قوم البدء إرادة من سلاله وصفاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة ولباء.
إنما تجلى الوجوه إذا ما جليت بذاتها بيضاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة ولباء.
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم.